Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila, xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Lépp lu mu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, suñ borom bàyyi ko fi, may ko kàttan ak yéene ba mu eggale ko ci jàmm, eggale ko fu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Gannaaw loolu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Rafah TV, ci njiital Sëriñ Murtala, muy sunu xarit di nit ku baax, di leen dalal fii ci daara Alquranul Karim Masalikul Jinaan, di daara internat joo xam ni xale yi fi la ñuy féete. Maanaam buñ ne fi la ñuy féete nag, mooy jàng rek la ñuy def. Maanaam fi lañ leen di toggale, fi lañ leen di fóotale, fi la ñuy fanaan. Gis nga seen néeg yi noonu ak seen bagage yi noonu. Waaw, daara ji nag taxu ko yàgge noonu, ndax ñu ngi ko ubbi woon ci biñ tabaskee ba noppi.
Waaw, bi ñuy bëgg a tabaski lañ ko mujj, lañ ko ubbi. Xam naa digganteem ak tabaski presque 15 jours. Li taxoon it ñu ubbi ko mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii ci Alxuraanul Karim. Lenn ci xukamaa yi, lenn ci mag ñi dañuy nettali ni sëriñ bi bu musaana liggéeyloo ay nit sax, bu ci gisee ku mokkal Alxuraan, daf koy seetee génnee teg ne ni ko yow bokkoo ci, ndax li nekk ci yow moo tax. Bu musaana yónni nit muy daw, daf naa ko doxal, ndax li nekk ci yow moo tax. Kon Alxuraan màgg na fa sa màggaay, màggaay boo xam ne si moom du mënee su koo misaal. Ndax ëllëg yowmal xiyaam dana ñëw, ni ko Yonent bi saa sallam waxee, di leen jàng Alxuraan, ndax Alxuraan bu ëllëgee yowmal xiyaam dana ñëw ràmm. Mboolem ku ko daa jàng dana jàpp sa loxo tàbbal la àjjana. Mboolem ku ko daa jàng rek dana jàpp sa loxo tàbbal la àjjana. Te gis ngeen ni ko Sëñ Tuubaa misaale ci waxee ci Masaalikul Jinaan, fi mu naan: waxay suma yu bas ni sabiyu fi maktabi yuktab. Waaw, waxay suma bayit yi dama koo teewloowut, bayit woowu dama koo teewloowut, waaye am na fu muy waxee naan xale bi boo jàppee loxaam jël ko yóbbu ko ca daara ja pour mu dal Alxuraan, nee na bis boobu bu nee baasiin miim, suñ boroom dana jéggal ndeyam ak baayam, jéggal sëriñ bi koy jàngal. Dana jéggal ndeyam ak baayam, jéggal sëriñ bi koy jàngal ci barkeb xale boobu dal Alxuraan. Naka noonu it dana Yonent bi saa sallam ni suñ borom dana jël musiba mu màgg a màgg màgg di ko yóbbu cim réew. Benn xale dal fa baasiin miim, suñ borom fomm musiba ma yóbbu ko feneen ci barke xale boobu dal Alxuraan. Kon Alxuraan ngëneel yi mënee su koo takk, mënee su koo takk. Bi ñu xamee loolu nag, looloo taxoon ñu ubbi woon daara ji, parce que yéen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax nag, ànd ak yéene ju sell. Waaw, dara lu ci bokkut it fas yéene wuñ mu dugg ci. Loolu mooy sababu ubbi daara ji. Ñun nag ñu ngi bàyyi ko ci daara ju mag ju ñuy wax daara yi Sëriñ Habibu Mbàkke. Daara yi Sëriñ Habibu nag kenn du ko présenté te kenn ci dëkk bi. Bokk na ci daara yi gën a mag ci Sénégal gi sax laay wax. Waaw, foofu lan jànge ba mokkal Alxuraan, bind kaamil, li doomi soxna di def lépp ñu def ko, am xemme même jàngale Alxuraan nag. Waaw, loolu moo taxoon ñu ubbi daara ji. Daara ji nag, képp koo xam ne si bëgg nga fee indi sa doom, ubbil nañ la bunt yi. Képp ku ci bëgg a jàpp it, ubbil nañ la bunt yi. Ndax suñu yéene moo doon daara ji doon ay daaray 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 daara. Loolu mooy suñu yéene. Ku fi bëgg a indi sa doom it moom, sart bi moom lii la: da ngay inscription bi 25 000 la, bu weer dee nga fay 20 000. Loolu mooy inscription bi. Waaw, képp koo xam ne si indi nga fi sa doom nag, waaw, ragal nan ni li nga bëgg bu soobee suñu borom, Yàlla mën na ko cee defal tawféex. Ndax du jàng rek la ñuy def, dañ leen di yar, yar boo xam ne yaru lislaam la, éducation. Ndax yar mënta ñàkk. Bu xam-xam demee bàyyi yar rek, yàqu-yàqu bu rëy am. Moo tax ñaar yooyu la Sëñ Tuubaa digle woon, jàng ak yar. Bu ko defee nga former xale bi ba nga xam ne bu génnee dara du ko mën a fëkk ci àdduna. Ndax bari waa na luy fëkk doomu aadama, li ko waral mooy ñàkk a jàng rek. Waaye nit ki bu jàngee ba xam diineem, Yàlla mën na koo defal sutura bu baax a baax, mu xam bu baax fa muy teg tànkam, ba nga xam ne du am complexe ci dara. Tey nit du ko mën a xëcc jëmale ko ci lenn. Waaw, nit du ko mën a xëcc it jëmale ko foo xam ne si ak réer lay doon. Ndax ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek: man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam. Képp koo xam ne si réere nga sa diine moom, daanaka man alal nga sa bopp te tooñ nga. Waaw, ndax da ngay dem rek te doo xam foo tax. Ndax bari waa na luy fëkk doomu aadama ci jamono ji. Waaw, bu liiroon li Sëñ Tuubaa bind mu doy sëkk, ba nga xam ne du soxlaa wuti feneen leneen. Waaw, loolu daal ku fi indi sa doom it, incha Allahu rabbi, Lépp loo xam ne si daara ji laaj na ko rek, danañ ko ci def bu soobee Yàlla. Man maa yore daara ji, ci sama loxo la nekk. Waaw, fekkee numéro téléphone bi it mi ngi doon 77 152 09 96, 77 152 09 96. Mi ngi nekk fii, boo ñëwee ba kër sëñ Sidi Moxtaar gi ci gaaraasu Daaru, am na tali bu dugg noonu jëm kër Soxna May, maanaam tali bi dugg noonu jëm kër Soxna May, jëm Asalem. Boo dawee tuuti am na fu ñuy wax mbeddum xayma yi, foofu la daara ji nekk. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaan Yàlla, di leen sant bu baax yéen waa Rafah TV. Wax dëgg Yàlla, suñuy wóllëre ngeen bu baax a baax, te it di rafetlu bu baax seen liggéey ak seen doxin, rawatina ni ngeen di doxi ci dëkk bi, méngoog naag lool li Sëñ Tuubaa bëgg. Kon ñoo ngi am mbégte di leen gën a dalalaat, di leen sant bu baax. Waaye du ma jeexal nag te santuma kilifa gu mag bu ñuy wax kilifa gu mag, porte-parole de yoonu murit, mu di sëñ Bass Abdou Khadre. Ku mat a sant la, ndax ni ko sëñ Blaat daa waxee rek, du ñu sant ku ñu defalul dara. Waaye sëñ Bass Abdou Khadre ku mat a sant la, ndax li tax ma di ko sant man xam naa ko, ndax jàppale na ma bu baax a baax a baax, tey taxawu na ma bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd ak wér, ba lépp loo xam ne si fas yéene na ko liggéeyal maamam Serigne Touba, suñ borom mottalil ko ko barkeb Alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.